Seen noonu. Sokh ngoog, Sokh ngoog, Sokh ngoog, Sokh ngoog, Sokh ngoog, Sokh ngoog.
Baye Ngor baa ngi nii. Yaa wóor. Bilaay walaay.
Affaire bi Yàlla la.
Déggal loolu waay, déggal loolu waay, champion bi ñëw na.
Sokh ngoog moo ngi noonu di daw.
Waaye Bakar.
Mon frère, nuyu naa la. Mais tey da nga ñëw ak blanc.
Waaw, ñëpp yi rek, association des jeunes communicateurs.
Waaw.
Bis bi suñu bis la.
Seen bés la.
Di ñaanal Yàlla Ama Baldé, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Dëgg la.
Iba. Yow suñu grand nga, yaa ñu yar.
Merci.
Mais Ama boo xamee ne ci ginnaawam.
Waaw.
Bilaay da koy yéene ndam.
Mais le 5 nan la nar a mel?
Non, jàmm rek nag la ñu woote nag.
Jàmm rek.
Moo tax tey ñu def weex.
Weex weex bi.
Parce que stade bi ñoo ko moom, Pikine lañ dëkk.
Dëgg la.
Ku ñëw ñëw sax bu la neexee añ ci suñu kër yi.
Dëgg la.
Boo añee ñu naan ataaya ànd dem stade.
Arbitre bi sifflé génn seen diggante, xam naa da ngay xam ne.
Non, loolu dina mel ni tol sama ronda laay dugg.
Doo ko seetaan.
Waaye nag xale bi.
Ah.
Ah, xale màgg na de.
Xale màgg na.
Tëll lañ doon wax léegi yëkk la.
Yëkk la.
Yow nag ñu ngi lay remercier ndax yow fierté banlieue bi nga.
Merci, jërëjëf.
Yow grand, tu es une fierté.
Merci.
Ndax da ngaa gëm sa bopp.
Dëgg la.
Du jógee ginnaaw raay daan dugg Ndakaar, booba média bariwul.
Dëgg la.
Mais nga gëm sa bopp. Gëm ni liggéey rek mooy fayeeku.
Wallaahi.
Kon yow tamit sunu fierté nga.
Jërëjëf.
Vraiment ñu ngi lay bu baax.
Ku baax nga. Ku baax Jërëjëf.
di la jaajëfal. Yàlla na sa jàmm yàgg.
Merci mon frère.
Iba.
Merci, jërëjëf. Moo ngoog. Lépp ci Pikine la. Tout blanc baa ngoog. Waa tout blanc baa ngoog. Drapeau Pikine griot yi ñoo koy jox Ama Baldé. Comme niñ ko joxee woon Boy Niang. Niñ ko joxee woon Boy Niang au mois de décembre 2022. Fin décembre 2022. Maa ngi taxaw ak doomu Bécaye. Mais Bécaye, bésu tey bi loo si wax?
Mais père, Bésu tey bi rëy na.
Pape Bouba. Rëy na.
Rëy na, macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Xale bi màgg na quoi.
Mais lii bu mel nii arène nationale nan la nar a mel?
Waa damay ragal waa Parcelle duñ dugg nag.
Da nga ragal?
Waa Parcelle duñ dugg ndax booy yu bëri nañ si stade bi lañ fanaan si.
Doy na waar. Te ñoom du ñu jël car, dañuy dox.
Non, nee nañ si stade bi la ñuy fanaan samedi si guddi.
Dañuy veillé.
Dañuy veillé dugg si stade bi.
Doy na waar.
Kon ñi ngi lancé appel à Père Luc Nicolaï.
Waaw.
Mu gën a veillé si sécurité bi.
Sécurité bi.
Gën a veillé si ñiy gérer porte bi.
Waaw.
Entrée bi gaaw.
Mais waxal.
Ndax lamb ji 5 heures war na jeex.
War
Père, jarul combat yi ndaw.
Jaru ko.
Nañ dugg Ama tous.
Waaw.
Modou Lo tous, arbitre bi sifflé.
Ñu sifflé.
Wóor na Yàlla 5 heures ñëpp ñibbi.
Sa morom duma.
Waaye ñu reyante.
Mais yaa dàq jàngat combat, jàngal.
Non, man xaw ma dara.
Non, jàngatal ma tuuti.
Xaw ma dara, père.
Arbitre bi sifflé génn seen diggante.
En tout cas Ama Baldé.
Waaw.
Bu mu bëre si centre de gravité Modou Lo.
Ci Yàlla.
Pied droit lay teg Modou Lo di teg pied gauche.
Waaw.
Bu mu nangu Modou Lo ëmb ko, saay suy ëmb, saay suy dugg. Na génn.
À suivre. Côté ko, côté ko.
Bu duggee si digg bi.
Waaw.
Baaxul de.
Baaxul de.
Mu daa garaaw.
Ci Yàlla. Yow yaa garaaw.
Xamuñu dara.
Mais yaa garaaw. Cey sama waa ji. Tegal na ma combat bi. Kii sama maire bi la. C'est mon maire. Mais il m'a oublié.
Waaw, yow fii nga bokk.
Maa ko njëkk a def journal.
Le ministre chargé de la prévention et de la gestion des inondations ñëw ànd une forte délégation ñëw soutenir suñu xarit, suñu jeune leader muy Ama Baldé, di ko ñaanal incha Allah au soir du 5 novembre am ndam set ci kaw Modou Lo. Merci beaucoup.
Vous êtes confiant quoi, vous êtes confiant.
Waaw, non, sant Yàlla. Ku gis tey li Pikine wax génn xam ni Ama, macha Allah, nañ